Wax Doon xale daa teelut, daa teewut am jom.
Xale bu am la tête sur les épaules.
Ñun Sénégal, coupe bi jom a tax ñu gagné ko de, ak fulla ak bëgg Sénégal. Maanaam équipe bi, waa Pastef dañoo taxawoon ne bëgguñu Diomaye Faye gagné coupe bi. Am ñeneen ñoo xam ne bokkuñu Pastef, faraluñ Pastef, waaj ñoo ànd jóg sëmb sumeeku ne Sénégal day jël coupe bi.
Am na tamit.
Man am na ci, am na koo xam
am na tamit ci waa Pastef yu bëggoon Diomaye gagné coupe.
Waaw, mais ñi ci ñi ëpp ba ci seen patron bi Sonko bëggul woon Diomaye gagné coupe bi, ñoom ñëpp.
pas mettre
Parce que seen sa équipe dugal nga jàpp sa bopp sëgg, lii kenn da koo mës a gis. Waa déglu penn, xaaral wax la, sa joueur équipe dugal, yow amoo looy def, jàpp sa bopp sëgg.
Mais ku nekk ni muy manifester.
Noonu la ñuy, yow génnal ci li nga ne.
Ku ne yow yaa war a génn ci li nga ne. Ku nekk li muy manifester, ni muy manifester, ni muy manifester joie.
Man ak yow dañoo mën a tricher, man ak yow.
Yow yaa mën a tricher, yow yaa foo foo.
Jërul ngay yow xam nga luy tricher. Ñun xam nañu, xoolal, gisal.
Kii est-ce que nit la yéen?
Dañuy jàng nit. Gis nga nit am na action buy am, réaction am rek boo xoolee di nga xam kii bég na wala bégut. Da ngay xam kii kontaan na wala kontaanul ci réaction yi. Yi ci suuf yëpp duñ la ko wax, waaye Sonko zib nii mu def nii, ku ko xool da nga xam ne kii sawaay kontaanul ci ndamul Diomaye
li. Kontaan te Sonko kontaan na ki ne parce que c'est un Sénégalais avant tout. Sénégalais moo dépassé.
Waaw d'accord, bu la neexee Waaye yow Sénégal, yow Sénégal fa la toll.
yi ngay wax nii. Ak ñun li ñuy représenté.
Mais yow déggoo woon keroog, yow déggoo woon keroog ay déggoo ay nit yu toog naan bëgguñu Diomaye Faye jël coupe bi.
Am na ñu ko wax. Mais loolu ñoom la engagé.
Ñan la ñuy adressé woo?
Ñooñu ñoom la Engagé.
Pastef.
C'est comme fédération de.
Te noonu lañ ko doon defee Macky Sall de.
C'est comme fédération bi communiqué bu ñu génnee pour.
Non, dinaa ci ñëw. Ñooñu moom beral ma leen à côté ba ma jeexal fii ma nekk, tegal ma leen ne dinaa ñëw ci ñoom. Waaye dama ne Diomaye ay seet Sénégal am na ci koo xam ne moo la limaloon turam. Indi keroog, indi na ñaari sëriñ ci terrain bi. Man bi may dugg ak kii doon installé sëriñ yi, ñun ñu ngi taxawoon. Xam man porte naar yi laa duggee, fi ma doon duggee daanaka man ak naar yi doo nga fa newoon. Moom foofu lañ taxaw, mu coordonné ba dugal leen ba installé leen. Kenn ki moom ak moom ñi ngi woon ci ginnaaw camp yi, ci ginnaaw supporter yi toog.
Kon sëriñ yaa ngi woon ci tribune bi.
Voici, te su ma nee waxoon turam nga ne déedéet. Nii nii état du Sénégal nga koy rëbb bëgg koo jàpp. Bëgg Sénégal moo tax mu def loolu.
Ndeysaan, kooku moom.
Kon nga xam ne dañ maanaam dafa am ñoom ne dañoo jugoon bañ am mérite, dañoo jugoon volontaire. Man jour bi may jëli sama billet, ki ma waroon a jox billet bi, ki ma réservé woon billet bi, heure boobu jàpp moo tax man billet bi maa ngi ko jot 18 heures pour coordonner. Xam nga sëriñ buy doog a dem Maroc, xamul affaire yi ni mu demee, installé leen ku nekk fi nga war a toog.
Yow.
Déedéet, ñoom ñaar moo tax ñun ñu dugg 18 heures 19 Non, du man lu may yóbbaale, man sama sëriñu bopp laa.
Kon yow tamit da nga yóbbaale woon ay sëriñ.
Waaye dama lay xamal ne ñu bari jóg nañ waxi gaayee, maanaam bëgguñu Sénégal jël coupe bi. Seen wax yooyu moo tax ñu bari jóg xataraayu ne Sénégal dina jël coupe bi. C'est-à-dire que man ñii parti bi dama xamul man ban genre parti la, mais nag sant Yàlla rek, comme coupe bi ñëw na ci jàmm, Diomaye Faye mi ñëw du ko téye, téye na ko. Loolu rek doy na. Waaye nag du njàmbaaruk Diomaye, ndax dégg naa juróomi dërëm defuñu ko ci équipe bi ñuy dem coupe d'Afrique.
Non.
Loolu moom Ablaye Fall la ko wax.
Mais quand même.
Waaw, loolu moom Ablaye Fall la ko waxoon, neen defuñu juróomi dërëm.
Parlons de dërëm. Noo gisee keroog cadeau yi leen son excellence le président Diomaye Diakhar Faye jox? 1500 mètres carrés yi ak 75 millions.
Rectifier, neel dig, waxal dig.
Non, jox laa wax parce que Diomaye loolu la wax.
Yow da ngaa gis fu mu ko joxee?
Dafa ni dinañ leen jox.
Waa diglu rek, déedéet, dinañ leen. Yow yi lay seetaan, jox leen cër.
Ah, jox naa leen cër.
C'est-à-dire que ku dem danaan Penda Badji nee na.
Lu tax nga bëgg ma ne ma sot ko ni dig?
Écoute.
Man damay yem strictement ci li président wax, ma dégg ko sama nopp, ma comprendre ko noonu, te loolu lay yem.
Waa léegi ana 8 milliards Bakel yi, déggoo woon ñu wax ko?
Waa gëm sa bopp dañu.
2 milliards Touba yi, déggoo woon ñu wax ko?
Ñu ngi laajte, ñu ngi laajte.
800 millions yi ñu waxoon sëñ Mountakha ca màggal ga, déggoo ñu wax ko? Ku la dig reer reeroo, añ añoo, ndékki ndékki woo, mu ne la joganal, boo fa toogee yaa bàyyi sa bopp.
Waaye président sama tur ak turu sénégalais yi, sama tur ak turu sénégalais yi dinañ leen jox.
Moo tax ma ne la yow jëlee seetaan Xam nga yow Penda Badji Penda Badji.
Loolu man loolu laa dégg. Pourquoi nga bëgg soppi ay tur ay président?
Waaw Penda, xam nga yow ko crédible nga. Suñ ne Penda Badji wax, ñu bari dañ koy gëm, ndax kenn musulaa xam ci ay dugal génnal.
Macha Allah. Te du musa am.
Xam nga du am. Kon boo naan neel président nee na dina leen jox, ay waxam la nag. Mais boo nee président jox na leen, am ku ko dégg daan ne ah, woo benn mbokk zóoram ne ko 75 millions yi jox ma ci, ndax Penda Badji nee na jox nañ la, tooñ nga ko. Neel daal président nee na dinañ leen jox.
Mais loolu laa wax léegi. Président
Déedéet, da nga ne lim leen jox man la rectifier ko.
Ma ni waxuma loolu.
Waa léegi waxal li nga bëgg a wax.
Da nga ni ma naa ko soppi, ma ni dig, man la man du ma wax dig.
Léegi loo wax yow?
Déggu.
Léegi yow sa yow loo wax?
Président nee na si turam ma ak turu sénégalais yi dañ leen jox.
Foofu nga war yamal foofu. Waaye boo ne président jox na leen kay, yaa ngi juum. Juróomi dërëm jour yi encaissé guñ ko. Léegi nag.
Mais président moment bi mu wax discours bi, lu ma wóor ne man ba discours bi jeexee, jour yi ba ñu dem joxuñu leen dara, wóorum parce que j'étais Yow yaa fa nekkoon yow.
Amul. Amul laa wax, nga naan yaa fa nekkoon. Du ñu ngi fi mën nga fay joxe dërëm te duñ ko yëg.
Mën nga ko bañ a yëg parce que ça Footballoo woon.
Bañ leen koy jox 2022. Bañ koy jox 2022, ba ñu paree la ñu yéeg ca kaw Gendarme yi compté ku ne sa 50 millions, wut saak defal la ci nga gàddu tàllal. Tey bi ñuy dem, gisum kenn yoru ci sec, gisuma virement bancaire, tous. Léegi nag li ma njort mooy xaalis bii fet équipe bi gagné ci CAN bi, yàlla Ablaye Fall moom xanaa ñëmewu koo leble, moom lebal ko gouvernement bi pour mu jox ko joueur yi. Loolu moom téeméeri xelam waru koo xalaat, téeméeri xelam waru koo xalaat. Bis bu ko defee na ko membre fédération bi porte plainte, état bi na nuqi ci gafak ak réew mi. Joueur bu ne mu nattal la 75 millions jox la, dige bor la te ñàkk koo def wor la. Bare seen terrain yii ñu daggoon ci Yoof, nañu lijjanti nuñ ko jotee gaaw gaaw, moo gën saaga yeeg kërti kërti sawa yii du jàll. Terrain yi nag, ku ne daam litige, waxul dëgg. Terrain yi amutoon litige, amutoon benn problème. Président Macky Sall ko retiré ci aéroport bi jox leen ko.
Yow loolu noo ci ban firnde nga ci am? Ku la ko wax?
Nga ne luy ko la ko wax? Nga naan ma loolu ban firnde nga ci am? Sénégal yëpp yëg ko, xam ko.
Man yëguma ko woon.
Buggoo ko yëg. Terrain yi daal nañ ko lijjanti, dañ ko annulé, annulé wuñ ko fu mu dugg na ko Diomaye Faye lijjanti mu leer naa ñi. Ku ne ma ne la hé, sa 300 mètres carrés ngi ne. Xam nga ne 300 mètres carrés Yoof bokkut ak cent kii mu sax 1500 mètres carrés fële. 300 mètres carrés Yoof boo ko jaayee, boo demee fee, waxuma la waaye mën nga faa am 8000 mètres carrés.
Mais xëy na su digg Dakar desoon espace, président dina leen jox ci digg.
Eh, lii ñu leen joxoon nag léegi, yow lii bu digg Dakar desoon, lii ñu leen jox nag ñoo ko moom de.
Mais Petite Côte bi am dara la.
Li fële dama ne 5 millions la kii di jar, 1000 mètres carrés 5 millions la fay jar, 5 millions la fay jar. Ñi ko jënd ñëpp woo nañ ma keroog de bi ma jëf vidéo, xaaj bi yëpp woo nañ ma. Kon ñii ne ma 5 millions laa jënd, ñii ne ma 4 millions 500. Te yow fii, yow xam nga ne 10 millions mayu la fi terrain fii ñu ko dagg 800 000 mètres carrés, 800 000 fii fi gaynde yi amoon. Nañ lijjanti terrain yi, moo gën yii ñuy def de.
El Hadj Diouf tamit mi ngi doon wax ci terrain yi ci bi ñuy amal parade bi.
Yow heure bi daaw maa ngi ko doon wax, daaw ba ren maa ngi koy wax. Kilifa gu mag nee na ma toog naa Paris di la seetaan ngay wax ci terrain Lions yi, gëw ma la woon. Nee na après la def ay investigation doo ko xam ne man li ma doon wax dëgg la. Du xoolal penn, xam lu ci gën a garaaw, du équipe nationale kese fa amoon de, daa am ay Sénégalais lambda yoo xam dañoo jëndoon seen xaalis mu lew leen domm.
Léegi bi nga gisante ak président Macky Sall, ndax jot nga ko laaj ke terrain yi face to face?
Non, xam nga président Macky Sall, li ñu waxante lépp du lu ñuy wax ci ca plateau.
Ah, di nga am yoon ci may nag.
Non, waaw, dinañ ci ñëw.
Ndax ñun bëgg nañ
Waaye dama lay wax ñu taxaw ci fédération bi, terrain yi ak Diomaye Faye ak 75 millions yi.
Mais ki terrain mais ki terrain lañ nekk ba tey, mais man maa bëgg xam parce que man tey gi su ma nekkoon à ta place, ma am occasion jënoog le président de la République.
Dama bëgg dama bëgg non, Man terrain yi li ma la wax jàppal loolooy
Moom mi joxoon moom mi joxoon terrain yi joueurs yi, dinaa ko laaj ni ko président.
Terrain yi
Terrain yi avant nga fi doon jógee, joueurs yi jotoon nañ ci wala jotuñu ci?
Dama lay wax terrain yi li ma la wax moo ciy dëgg, loolooy dëgg. Terrain yi ci boppam amutoon litige, nañu ko lijjanti jox ko seeni borom, kuy tabax tabax, kuy jaay jaay. Est-ce que amul ñu jaay ba pare sax, jañ jaay sax nar a perte? Te dama ne la bu ñu waxee joueurs yi rek yem ca, dafa am ay Sénégalais lambda yu fa amoon. Lan mooy man maanaam fan la Diomaye Faye teg bay annuler lotissement yooyu? Man fu mu ko teg laa xamul. Mooy booy audité doo audité xool kayitu Penda Badji. Bu fekkee que xaaral ma wax la, xaaral xaaral, boo ñëwee fekk Penda am terrain, mais doo xool kayitu kër, kayitu Penda Badji, Penda nan la amee terrain bi, kan moo ko jaay, fan la jëlee, nan la bu normalé nga ne Penda jëlal tabax.
Ah, mais tu es d'accord man que ni Pastef bi ñu ñëwee, li njëkk def moo di stopper tabax yeeg.
Looy stoppé?
Pour amal seen i
Looy stoppé? Yow déew léegi doo audité, bàyyi liggéey bii dem. Ku jaarul ci yoon, boo tojee këram, moo xam moom moo jaarul yoon, mais doo ñëw yamale ki nga xam ne moo ne ci dëgg, ki newul ci dëgg, yëpp nga yamale leen. Léegi ñëpp nga boole lépp annulé. Léegi yow tey boo ma jaayee ñu annulé, man fu ma jëm? Du ma la porter plainte pour sama xaalis nga delloo ma.